Ok, asalaamaaleykum. Ñu ngi fii ci Touba, dëkkub Serigne Touba Xaadimu Moustapha. Mbedd bi nga xam ne moo bàyyi ko jumaa ji di ab tali jëm marché Ocass, diggante kër sëñ Fall ak kër sëñ Abdou Lahad gi, fi tolloog yoon wi jëm kër Soxna May Mbàkke Laylatul Xadar ak sëriñ si nekk foofu. Foofu kat ab tuyau boo xam ni tuyau bi bu ñu seetee 1943 doonoon weñ ñu koy wax fonte moo fa jaar. Tuyau bi nag ba mu fa jaaree mel na ni tabax nañ ci kaw tabax boo xam ni jamono yi ngir dindi ko yeesal ko dana jafe lool. Te tuyau bi mel na ni toj na ci biir ndox mi nag yàgg naa bal fii, yàgg ñëw ndànk-ndànk, wante fan yi mel na ni kat ndox mi dafa mel ni dafa jekk-jekk rek bal jëm kaw, mel ni ak dex wala géej goo xam ni day waaj a feeñ fii. Jege na nag kër sëñ Abdou Lahad lool miir bi, jege na tamit kër yi jàkkaarloo kër sëñ Abdou Lahad Mbàkke, jege na tamit mbedd mi nga xam ni moo jëm kër Soxna Bali Mbàkke te ministre conseil sëñ Cheikh Abdou Bally dëkk fa. Gis nga fi mu toll dañ ko baare, jël ay barrage def ko fi, wante jël nañu tamit li nga xam ne mooy jali suuf digganteem ak kër yi. Ndox mi nag xóotaay bi foo ko natt weesu na ko. Même ñi nga xam ni ñooy waa EFOR yore wàllu ndox mi nee na dañoo tabax doxale tali yi ak trottoir yi ci kaw tuyau fonte boobu. Tuyau boobu nag dañ ko war a sulli, yeesalaat ko, def fi tuyau boo xam ne dina méngoog jamono. Mu mel ni nag problème bi ni mu demee fii noonu la demee ci yeneen mbedd, lu mel ni forage yu bàyyi laat tamit am na ay jamono xaaju guddi tuyau ba nga xam ne ci lañ tabax kër ya te féeteeg loxo càmmoñ yi moom dafa jékki-jékki daanoon tëll toj. Jamono yu ndox may balbali ba kër googu nga xam ni kër la ci sunuy kenn ci sunu mbokki sëriñ yi, mel na ni kat dañoo mujj génn kër ga fanaan ci biti ndax tiitoon gis seen kër googu tabax yi wàcc ci biir ndox mi. Ndox mi nag foo ko natt am na doole lool, ndax tiwo yi mooy tiwo yi nga xam ne ñoo jiitu ci dëkk bi di Touba doon indi ndox. Mu mel ne nag lii yàgg naa feeñ, mais tànkam ndox ak ñàkk ay techniciens yoo xam ne danañ ci def xam-xam bu wér ak jot gu mat sëkk. Touba nag bari na ay projet yoo xam ni dañ ko fi lancé, muy bàyyi ko ci nguur gi jëm ci taxawu askan wi ak dëkk bi ci wàllu nekkin bu yéewén, mais entreprise yi ñuy yabal ak yi di société yi suñu ñëwee seen liggéey duñ ko def ni nga xam noonu la waree, la cay àq duñ ko def, dañuy taxañ rek seeni xaalis dem seenu yoon, foog ni mën nañoo nax borom dëkk bi, foog ni mën nañoo nax ñi nga xam ne ñoo yilif dëkk bi. Fekk naxuñu kenn ku seen bopp, ndax dëkk bi di Touba kat ku xam lu yëkkati ko jëm ci Serigne Touba doo ci soxla dërëm, doo ci jéemu dërëm, danga koy jox Serigne Touba ba mat sëkk, ba mën a yëkkatiwaat li di sa alal def ko ci sax barkeelu ko, moo gën di ko wàññi. Li ñu gis nag dañu Touba c'est une vache laitière, aw nag la woo xam ni soow mi daa bari, dañuy ratt rek di def ci seeni gafaka, di dundee ak seeni njaboot, di def seeni projet, di def tamit seeni liggéey, te duñu bàyyi xel li nga xam ni mooy àqi borom dëkk bi. Borom dëkk bi nag moom gëmul nelawut, moo gën a jege suñuy xol, gën a jege suñuy xel. Ku nekk loo yéene boo duggee Touba bala nga ne jaas xam na ko. Ay waay ngir yàlla te ngeen yéene Sëriñ Touba ndam ci dëkkam bi. Dëkkam bi dafa jaayante liggéey lu méttee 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 méttee, daj lu nekk ba yàlla fayee ko ko. Ngeen nekk rek lu jóg rek jëm si Touba rek ngeen dogale ko. Bu dee 3 millions ngeen fexe ba jël ci lu mat 2 millions wala 2 millions 500, jël 500 mille jox Sëriñ Touba, te 3 millions yëpp de moo ko moom. Gis nga poto lamp yi bees yi sax am na yoo xam ne daanu nañu actuellement dugg ci biir ndox mi. Fi mu toll jëli suuf yi gis nga ni mu defee, xoolal mbalit mi ni mu tàmbali génne. Mu mel ni buñ ci deful fulla ak fayda bu ronoo fondement miiru sëñ Abdou Lahad bi, fondement miiru kër sëriñ sii ñu jàkkaarlool, dugg kër sëñ Cheikh Abi Mbacke mi nga xam ne jarbaatu sëñ Fall la, mbedd moomu na leen ni dana metti. Ndox mi nag mi ngi tàmbalee foofu di rogalaal jëm jumaa ja, jëm fële nga xam ne tamit mooy marché Ocass. Mais balaa marché Ocass kër sëñ Baara Mbacke moom sëñ Fall ak kër yi nekk foofu ak mbaar yi ñoom lay njëkk a laal. Mu mel ni nag jot na sëkk kilifa yi nga ko nguur gi yabal fi mission spéciale, mission spéciale bu ragal yàlla nag, ñi ko jiite dañu ragal yàlla te waslu ak tey wax dëgg sëñ bi, wax dëgg li nga xam ne moo nekk, wax dëgg tamit njiitu réew mi. Ay milliards rek ngeen di tudd di yàq derub Touba rek, te milliards yooyu ngeen di tudd dara dugg ci Touba, lépp ci poos yi ñi ngeen di yabal ñuy liggéey si ci la jëm. Liggéey bu ñu fi liggéey même pas at liggéey ba yàqu.
Lu ñu fi defar même pas at mu yàqu. Ay ngir Yàlla, xamu leen li téye Sénégal de. Li téye Sénégal du lenn lu dul àq Touba ji nga xam ni ay nit danañ takk ay ndombay tànk ci bànqaasi nguur gi, di ko dëkki rek, di ko dundee ak di ko lekk. Moytu leen, moytu leen Touba, moytu leen alal ju jëm ci Sëriñ Touba. Alal Sëriñ Touba kenn du ko lekk. Ko xam ko tedd ki, xam la mu daj, xam la mu liggéey, da nga moytu bu baax lépp lu jëm si ci moom. War nga koo jox ak war nga ko def sa kéemtalaay kàttan ngir wormaal ko, ngir sagal ko. Gis ngeen ndox mi fi mu toll nii, barrage bi fii lañ ko baare diggante marché Ocass ak fi ndox mi nekk, kenn jàllatu. Ñii fi nekk liggéey sax dañ leen a toppale. Gis ngeen ndox mi fi muy jaaraat nii di rogalaal, ma nga nee dox fële oto ba toll jëm marché Ocass. Lii bu yeggee marché Ocass doon ak géej te waxuñu ci fan la marché bi jëm. Ay milliards moo fi nekk, ay junni junni doomu aadama ñoo fi xëy saa su jot. Ñoo ñëpp mën nañoo xëy fi mu toll rek ak guddi rek, ndox mi am doxin bu muy doxee ak doole ju mu am rek, yàq marché bi, yàq bitig yi, yàq cantine, yóbbaale marché yi si jàmm ni. Te bu boobaa mel na ni liggéeyu guddi moom, liggéey bëccëg daa gën a wóor. Xoolal kër yi nga xam ne ñoo dend ak fi ndox mi nekk. Xoolal ñii di liggéeykat yi, ñoom dañoo ñàkk pexe rek, mais bu ñu yëgoon war nañoo bañ a liggéey si, ndax xamuñu kañ lay ndox mi gën a bal wala kii. Gis nga kër gi jàkkaarloo kër Sëñ Abdou Lahad. Gis nga ndox mi, nee nañ 2 mètres, 3 mètres, 5 mètres de profondeur am na ko. Gis ngeen jumaa ji, diggante ma jumaa ji sax matul 20 mètres. Ay waay jumaa ji Cheikhul Khadim ji, ay waay dëkkub Sëriñ Touba bi. Li wër jumaa ji waroon nañoo dem ay kilomètres, doo gis dara luy taq-taq la luy ndox muy taa wala ndox muy yàq. Ndax borom dëkk bii kat, li mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Sénégal, àdduna bi, l'humanité toute entière, mérité na leneen lu liggéey yu mel nii. Ngir Yàlla, góorgóor leen. Ni mu amee fii nag, noonu la amee buntu kër Sëñ Abdou Fatah tamit. Diggante kër Sëñ Abdou Lahat ak kër Sëñ Abdou Fatah am na beneen tuyau bu mel nii boo xam ne ndox maa ngay bal. Buñ ci jugul tamit, fii lay mujj am rek. Lii nag daa mel ne ak dex jaaxal na lool gaañu. Waa EFOR nag ñëw nañ fi di saytu wàllu ndoxum forage yi Touba, wante ñoom mel na ni lot nañu lool ci def liggéey bi ni mu waree. Am na nit ñoo xam ne sax xamuñu danger bi pax mi am, ndax pax mi ndox mi bari na bari boo xam ne xóotaay bi ku ci dugg ku nekk ba mënta fee moom, boo moytu nga xam ne ñàkk nga sa bakkan. Lii nag ci yoon woo xam ne route principale la entre Grande Mosquée Touba ak marché Ocass. Lii mooy reportage bi nga xam ni moom la leen seen Lion TV defaloon fii ci diwaanu Touba, ci mbënd mi nga xam ni am na jamono yi ci weeru koor yi 15 ci fii ci Touba mosquée, diggante kër Sëñ Abdou Lahad, kër Sëñ Abdou Lahad jàpp kër Sëñ Cheikh Abi, kër Soxna May Laylatul Xadar ak lii di marché Ocass. Lu ci man di am nag, fulaak fayda ak def farata ak lu ñu la joxati mu jëm ci dëkk bi di Touba, jëm ci tabaxal sëñ bi wala defar sëñ bi, nga def ca àq ak yelleef. Mor Touré, sëñ Mor Touré, seen mbokkum taalibe bi moo ci àndoon ak yéen. Jërë ngeen jëf, ñoo leen jox dig daje incha Allah yeneen reportage soxlaal xeeti mbir yi mel nii.